أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وعلى رسوله ونبيه صفيه العلم. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, seen mbokk ci Yàlla Mouhammad Fadal Gueye Touba mooy nuyoo tey ziyaare, tey baalu xaq ñëpp te di ko baal ñëpp, te di ñaan sun borom mi moom ñëpp mu jégal ñu sunuy bakkaar, defal ñu koor gu ñu nangu, barkeb Sëriñ Touba. Bu ko defee, ni ñu ko baaxoo defee ci di waxtaane ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram ak dundam, ñu tolloon ci di waxtaane ñi njëkk a tuub ginnaaw bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woote ci yàllu, maanaam woote ci secret. Tuddoon ay tur ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a tuub, waxoon ci Aboubacar, waxoon ci Abdurahman ibn Awf, waxoon ci Zubayr ibn Awam ak waajuram bu jigéen di Safiya. Tey nu fas yéene yeggale ñi ci toppaat. Ñu bàyyi xel ci ne ñu ngi ci suñu ñeenteelu jotaay di partie 4. Bismillahi rahmani rahim. Wa minhum Saad ibn Abi Waqas, Malik ibn Uhayb ibn Adi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab az-Zahri al-Qurashi. Bokk na ci ginnaaw bi nga xamee ne Abdurahman ibn Awf tuub na, bokk na ci ñiñ tuubaat Saad ibn Abi Waqas mu tuubaat. Saad nag bi nga xamee ne tuub na ba yaayam xam ne tuub na, daf ko mere lool, daal di ne ko: yaa Saad, xad balagani annaka qad sabat, fa wallahi la yadulluni saqful min alxarri wal bard wa inna taam wa sharab alayya xaram xata takfura bi Muhammad. Bi nga xamee ne waajuram bu jigéen xam ne tuub na, daf ko wax ne ko: yow Saad de, jot na ma ne ma tuub nga. Ne ko ginnaaw ko ci Yàlla du ma naan, du ma lekk, lépp lu xaraam la ci man mbete da ngaa weddi Muhammad. Def ko 3 fan lekkul naanul, maanaam grève de la faim. Bi mu ko defee nag, comme xolu doom ak xolu waajur dañoo xaw a jege lool, ci la Saadu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko: sama waajur kat, ginnaaw ba mu xamee ne tuub naa ba léegi, dafa xaraamal ci boppam lekk ak naan, ma la ci laaj ay mbir nga leeral ma ci. Bi mu ko laajee ba noppi, ci la Alxuraan wàcc ne: wa wassayna al insana bi walidayhi xusna wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ci la Alxuraan wàcc wax ne na ngeen rafetal ci seeni waajur, waaye nag buñ leen digalee loo xam ne lu yëllawut ak lislaam la, bu leen ko def. Comme loolu waajuram digal ko pour mu bàyyi Muhammad, loolu yëllawut ak diine. Daane leen na ngeen jihaat nag te bu leen bokkaale ak Yàlla lenn. Kon Alxuraan wàcc daal di faral kii di Saad. Bokk na ca ñi nga xam ne ñu tuubaat ginnaaw Saad, Talxatu ibnu Ubaydillah ibnu Usman ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saad ibnu Taym ibnu Murra at-Taymi al-Qurashi. Ginnaaw Saad, Talxa ibnu Ubaydillah moo tuub. Talxa doonoon koo xam ne njëkk lislaam kuñ xamoon la ci xam-xam bu baree bari, doonoon koo xam ne labbe la woon, maanaam borom xam-xam labbe la woon, doonoon koo xam ne ku amoon jikko ju rafet la woon. Bi Abubakar woowee ci lislaam, dafa tuub ci lu gaaw. Kon Talxa, Abubakarin moo ko woo ci lislaam. Bokk na ci ginnaaw Talxa Suhaybu ar-Rumi. Ginnaaw Suhaybu bokk na ci Ammar ibnu Yasir al-Anasi ak ñaari waajuram. Ñooñu seen histoire bu yéeme la woon, ndeysaan, histoire bu daw yaram. Xam naa ñii si daan film arab yi danañ xam seen histoire ñoom, du jar ñu ciy leeral. Bokk na ca Abdullahi ibnu Mas'ud. Ginnaaw bi nga xamee ne ñooñu tuub nañ, Abdullahi ibnu Mas'ud moo ci topp. Abdullahi ibnu Mas'ud nag doonoon koo xam ne ab sàmmkat la woon, daan sàmmal magi Quraysh yi, maanaam kilifa yi, seeni xar ak seeni bëy, ñu koy fay bu wàccee. Abdullahi ibnu Mas'ud doonoon koo xam ne ku teddoon la, ku amoon jikko ju rafet la. Daal di tuub. Bi mu tuubee nag, daal di bàyyi jaamu xërëm complètement, ànd ak yonent bi, taxoog moom, di ko teel ay dàllam, di ko raxasal ay tànkam léeg-léegi, di toog ci wetam. Ku taxawoon ak yonent bi la moom Abdullahi ibn Mas'ud, ku yonent bi soppoon la. Ginnaaw Abdullahi ibn Mas'ud bokk na ca Abu Zarrin al-Ghifari moo tuub. Abu Zarrin al-Ghifari benn waaye la woon boo xam ne ku bokkoon ci arab yi la, waaye tamit dëkkoon ci àll ba.
Wa kaana min arabil baadiya, bokkoon ci arab yi nga xam ne ci àll ba lañ nekk, arab yi ay xeet lañ woon. Doonoon koo xam ne ku amoon fasaaxa la, doonoon ku neexi waxtaan, moom Abu Zar al-Ghifari. Bi nga xamee ne nag jot na ne yonente bi mi ngi woote, dafa wax benn rakkam ne ko: demal jëlal sama gileem gii nga dem ba ca xur wale, nga gëstul ma mbirum kii nga xam ne day woote ne ab yonente la, nga xoolal ma ba xam mooy kan. Bi rakkam jooju ñëwee Makka, ñëw fi yonente bi toog muy diglu ay waxtaanam te kenn yëgu ko. Bi mu àggee wax ko Abubakar, Abu Zarrin ne ko: man kat gis naa ne nit la koo xam ne kuy digle jikko ju tedd la, nit la koo xam ne ay wax yii ma lay wax, wax yoo xam ne du ay way te mooy alquran. Bi mu ko waxee Abu Zarrin, Abu Zarrin ne ko: li ma bëgg a xam de ba léegi waxu gëmu ko. Daal di ne ko: xaaral ma demal sama bopp. Daal di defar ab yóbbal moom Abu Zarrin al-Ghifari, daal di jëm Makka. Bi mu ñëwee mu fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkka ji. Bi mu ñëwee nag kenn xamu ko, ndax moom waxoon naa léegi ci arab yi àll bi la bokkoon. Daal di koy nuyu, daal di génnaat, daa fay toog lu xaw a yàgg, daal di génnaat. Bi mu génnee tasanteeg Aliyu, waxtaan ak moom, Sidna Aliyu. Sidna Aliyu yóbbu ko këram, ganale ko. Arab yi ñu mënoon gan lañ woon, donte xamuñ la dañ lay ganale. Ganale ko gan gu yéeme. Waaye nag ñoom bokk na seen jikko ju rafet, bu daan gis nit ñëw seet si leen, duñ ko laaj loo fi loo lu la fi indi. Dañuy bàyyi bañ am 3 fan ci kër gi ñu doog ko laaj lu la fi indi, te loolu mooy jëfi nit. Nit bu la seetsee, bu mu ñëw rek nga ne ko la moo see tànk. Loolu wolof yi tàmm nañ ko lool te du jikko ju rafet. Nit bu la seetsee, bàyyil ba mu am fa 3 fan gën gaa gàtt, nga doog ko laaj lan mu nekkoon see tànk, mu leeral la ko, ndax 3 fan kat mooy daye bi. Bi mu fa amee 3 fan, daal fay nekk ba léegi, Ali daal di koy laaj ne ko lan moo doon say tànk. Bi mu ko waxee loolu, Ali ne ko lan moo say tànk. Abu Zar ne ko: ndax su ma la ko waxee danga ma dimbali, danga ma gindi? Ali ne ko: incha Allah. Waat ne ko: yonente bii laa bëgg a xam mooy kan, dama bëgg a xam ay mbiram. Am na lu ma jot xool ci moom nag te doy na ma. Boobu li leeru lislaam dugg na ko. Ali ne ko: topp ma, fattabi'ni. Ali ne ko: topp ma. Ci la ko topp, ñu dox ba dugg ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ àggee fekk yonente bi toog, Ali daal di nuyoo, Abu Zar dugg nuyoo, daal di xool yonente bi, yonente bi xool ko, ndeysaan leeru lislaam dugg ko, mu daal di tuub, daal di wax: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yonente bi ne ko: dellul saw nit, nga woo leen ci islam comme tuub nga, ba sama mbir dikkal la, xataa yaatiika amri. Abu Zarin daal di tuub, daal di génn. Moom ku dëggu la woon, ku dëddu àdduna la woon. Bi mu tuubee daal di génn, daal ne: wallazi nafsi bi yadihi la usarrixanna biha bayna zahranihim. Fa xaraja xatta ata al masjid fa naada bi ala sawtihi: ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa qaama alqawm fa daribuhu xatta awja'uhu, wa ata al Abbas fa akabba alayhi wa qaal: waylakum, awalastum ta'lamun annahu min Ghaffar wa anna tariqan tijarikum ila Sham. Bi mu tuubee daa génn, daal di taxaw ci pénc mi, daal di yuuxu ca kàddu bu gën a kawe, daal di ne: gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, gëm naa ne yonent bi Yàlla. Ci noonu arab yi commencé koo dóor. Abbas daal di ñëw, daal ne leen: tuskare ñeel na leen, xanaa xamu leen ne kii bokkul ci yéen, ci Xafaar la bokk, ci giiru Xafaar, te xamu leen ne bu ngeen ni dem Saam ci seen yoon ngeen di jaar ñoom. Ci lañ ko bàyyee, daal di delloo Abu Zar al-Ghifari. Kon mbokk yi, dañuy wàcce foofu kàddu gi ba beneen jotaay incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lu ci dëng rek ñun la, lu ci jub suñu borom la. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.